Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, jëmm ji yaakaar naa xàmme ngeen ko, muy Serigne Bassirou Ahmadou. Am na photo bu fi doon circuler ay jamono, ñu ne Serigne Abdou Karim dafa am benn dof bu ñëwoon ci moom, mu jël ko photo ak moom. Ñii ne du dof, am ñu naan benn wàllu bu mu fa photo woon. Gis ngeen photo boobu ngeen gis muy circuler, jëmm jooju moo toog nii, muy Serigne Bassirou Ahmadou. Mbokk yi, kii Yàlla daf koo dénk baatin boo xamante ni day toll foo xamante ni du mën a sax nekk ci biir nit ñi ndax xam-xam bi nekk ci moom. Kii moo lay xool wax la yaay kan, kii moo lay xool xam sa mbir, kii moo lay xool génne loola sarax bu ndaw nga jëfe ko sa aajo faju. Kii mooy Serigne Bassirou Ahmadou. Tey dama koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus ñëw ci photo bi, andi ci ay leeral, parce que photo bi waroon na partout dans le monde. Serigne Bassirou Ahmadou, ñoo ngi lay ziar.
Rajim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi, di si jiital sëñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, ak sëñ Abdou Karim sama xarit, incha Allah.
Waaw, tey mën nañoo wax ne Serigne Abdou Karim Mbacké xaritam nga, léppam nga, sa wóllëre la, sa lépp la. Serigne Abdou Karim, nit ñi xam nañ ko ci baatin, waaye Sénégal lay xam nañ ne yow ku téye baatin nga. Ñu gis ne ay jamono nit ñu bëree bëree bëri jàppoon nañ sax ne yaa ngi ci beneen dimension. Ñi xam lasraar, xam-xam-xam borom baatin yëpp nangul nañ la sag wàlliw. Keroog bi nga ñëwee Serigne Abdou Karim Mbacké, daf la jël taf la ci wetam, photo ak yow ngir xam dayo bi Yàlla def ci yow. Mais Sénégal yu bëree bëri dama doon gis ñu doon posté photo bi naan sëñ bi ab dof la recevoir. Mën ngaa ñëwaat ci photo bi, ñu soog a dikk nag waxtaanee li nga xamante ni moom moo xew ci dëkk bi.
Waaw, photo boobu avant muy am nag, maanaam loolu lu ma dikkal la. Maanaam xëyul xëy rek, xëyul xëy rek nekk. Balaa may dikkal dama tëju si benn kër. At lu mat at. Boo xam génnu ma, xaw ma nu buntu kër bi mel. Wallaahi, kër gi ma dëkk am jigéen ju fa nekk joo xam ne mësta am doom. Benn jour ma yeew rek, xam nga sëriñ dañuy seet, ñoom dañuy seet. Ma yeew rek ni ko: "Yow di nga am doom ju góor, boo ko amee tuddee ko Mouhamed." Billaahi laa lay wax de. Waat naa ko si Yàlla. Mu ne ma: "Ah, noo ko xamee?" Ma ne ko ñu dem wala ñu nekk ay weer, mu dem ba am doom. Doom ji nekk góor, mais tuddee ko Mouhamed, keneen la ko tuddee. Mais doom daa xiiban. Ma ne ko waxoon naa la boo ko amee tuddee ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jamono yële ma dikkal si ni ma mel noonu ba samay mbokk génne ma. Waaw, benn jour nag may doxantu ba dem ko sëñ Abdou Karim, ñëw toog si niimaa gi. Xam nga ñu bari booba su ma leen juboo sax dañuy daw naan ki wérul. Voilà, ni ma daan solo la. Yére boobu sol naa ko 4 at, benn yére 4 at.
Yére bi 4 at nga ko sol.
4 at laa ko sol, yoo xam su benn yére kese laa amoon. Di ko ñëw ak i weñ ak lu ne laa si ñëw boo ko gisee, wallaahi. Yoretu ma woon beneen yére. Bi ma ñëwee toog si niimaa googu. Kuy dem dindi xam nga niimaa gi. Ñëw jàkkaarloog sëñ bi rek, sëñ bi woo ma ni ma kaay. Waaw, ma ñëw fekk Kazu Rajab mi ngi des ay 3 fan ak yooyu. Mu def ni poosam amoon lu ma jox ni ma joxal ma Xaadim Ndaw numéro bi. Na nga fi ñëwaat. Jàpp ma nag. Noonu la ma jàpp, ma ñëwaatee ñu waxtaan. Mu gën ma jàpp na mun ma nag di nga dem ba ñëpp li am di am ko. Nga am ko incha Allah.
Tey dégg naa ci xaadiru ñaan Yàlla la ci Yàlla may bëri na, mais même seet ak sarax da nga xam xeeti tegtal yoo xamante ni koo ko wax aajoom faju.
Waaw, maanaam sarax ñun xamoo mën na la bañ a ñaanal sax, bañ la defal dara, wax la sarax rek ni la defal lee, defal lee, defal lee rek, sangool gura def ko ne, def ko ne, saraxee ko rek say mbir dox. Yooyu yëpp am na si sarax. Waaw, sarax du boo xam ne rek yow da ngay rey ginaar wala kii, mën na bañ a nekk ginaar sa nekk sarax bu am doole. Waaw, sarax dañ koy xam. Waaw, dañ koy xam.
Ah, sëñ Bassirou Ahmadou, mbirum rab nekk lu jafe, mbirum rab ñu ne ku ko xamul mënu koo faj, mais nga yàgg a faj rab, Yàlla tamit may la ci ay résultats yoo xamante ni ñi nga jëflanteel ci rab xam nañ ne rab boo ko jàppee da nga koy rendi. Faj rab Yàlla may na la ci ak may yu kawe.
Waaw, rab moom si la ma ñëpp xamoon. Rab surtout nag bi nga xam ni day teg nit ki muy foye awraam, boobu nag laa gën a, boobu laa gën a am doole. Waaw, góor gi nga xam ni maanaam am na jabaram mais nobatul jabaram sax léegi. Da koy bàyyi si lal bi, dugg si duus bi, moo ko rab woo sa biir.
Di fa
di sëy ñoom ñaar. Waaw, mooy sëy ñoom ñaar rek. Kooku laa gën a garaaw. Kooku incha Allah su ma la joxee sama cuuraay yi sangat la. Sama xel lay génn. Doo ko defati. Sax nag am na ñoo xam ne bi ñu amee 20 ans lañ ko commencé ba am benn soxna ba ñaari soxna, ñi ngi koy def ba léegi.
Dafa yàgg sax.
Mosuñu koo bàyyi masturbation, ndax day dem ba dàq leen seen soxna. Da ngay gis góor gu ñëw si ma ne: "Ah sëñ bi de, man am naa soxna, wante ba léegi ma masturbé moo ma dàqal sama soxna."
Allahu akbar.
Dama koo bëgg a bàyyi, mais am na ñoo xam su leen waxee prix yi day metti si ñoom, duñ ko mën a faj. Waaw, dañuy demaat, mais ñun dañ koy faj ba mu deñ si kàttanu Yàlla, incha Allah. Waaw, si kàttanu Yàlla.
Mais gis nañ ne fowee seen awra ci muur muur yi sax la ëppee.
Waaw, fa la gën a baree nag. Ndax sax man dañ may woo ni ma maay foyee sama awra, am naa jabar Sénégal, mais fii dama fay yàgg sax. Am ñoo xam ñoom dañuy yaakaar maanaam dem wuti soxna, foyee sa awra moo ko gën. Voilà, mais ñaar yëpp bàkkaar la. Ñaar yëpp ay bàkkaar.
Mais man moo ci gën a bon? Njaaloo wala tiim si bopp ba bëgg?
Waaw, xam nga moom bàkkaar bàkkaar la. Mais bii nag day nekk bàkkaar ba pare nga gaañ sa bopp. Waaw, da ngay gaañ say bopp. Da ngay dem ba sa sidit yi yàqu, sa awra bi nooy, doo mën a sëyati. Góor ñu baree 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 ngi tëdd ak seen soxna duñ sëy. Dañuy tëdd ba yeewu jot rek ñu yeewu dem. Mais sëy moom mënatuñ si dara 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 dara. Surtout moodu moodu yi nag fa la gën a baree. Waaw, ñëpp la am sax, mais fa la gën a baree.
Fa la gën a baree. Sëñ Bassirou Ahmadou, tey gis naa la nga yor ndomba ko garaaw, nga ne ma ndomba gi deru mbëtt, xaw ma deru la, deru mbëtt, voilà, lañ ko ëwee. Ndomba gi ci lan lay dox?
Waaw, maanaam ndomba gi nga nekk Europe wala foo mën di nekk, foo mën di nekk, nga tiit ñu dugg kaso, takk ko, doo dugg kaso incha Allah. Ndomba gi doo dugg kaso. Boo def célibataire, boo ko takkee tiit naa xale yu jigéen ñi sotatoo la.
Lu tax loolu?
Mbirum bayre. Bayre la kese. Maanaam kaso moom doo fa jaar.
Te da ngay am bayre.
Da ngay am bayre ubbeeku. Xam nga ma wax la lan mooy mbëtt.
Waaw.
Mbëtt, xam nga gunóor ragalul nit. Mais ragal na mbëtt.
Waaw, ñu ko de.
Gunóor. Gunóor bu ñëwee nga koy dóor nii du dem. Mais wol ko, wol ko nga xool. Boo ko wolee du ñëwaat. Ndax mbëtt bu koy lekk ni muy nooyee. Sa mbëtt noor bi yëpp day dugg si kàdd. Xam nga kàdd lëmam dafa tuuti. Voilà, bu fa ñàppoo nawet rek lay génnaat.
Mbëtt mën a jàpp.
Sa lu mu fay lekk. Benn benn gunóor. Moo tax doom gi soo ko takkee lu mu jafe-jafe yow di nga si mën a génn.
Di nga am wërsëg.
Waaw, da ngay am wërsëg. Ah, ki tëdd benn place di lekk. Xam nga yenn rabu àll yëpp ñi ngi dem, picc mi ngi dem di wut, ñëpp a ngi wut, mais moom fi mu nekk lay nekk sa mi ngi lekk ba nawet jot mu génn. Voilà.
Allahu akbar. Sëñ Bassirou Ahmadou, tey gis naa butéel yoo xamante ni yaa ngi ko teg fii ci kaw table ji, waaye duyoo ko ba mu fees nag, tuuti rek nga ci def. Butéel lan la?
Butéel yi maanaam mooy sangat rab.
Mooy sangat rab.
Waaw, bii.
Lu ndaw lii.
Waaw, buñ la ko joxee amul yokk, amul def dara, jëlal rek raay sa yaram ba lépp tooy. Boo ko defee nga doon masturbation, sa xel da siy génn. Boo ko jëlee bii, lii nii cuuraay la. Lii ngay boole. Lii nii da nga koy aw. Boole koog.
Yëkkati ko.
Lii da nga koy aw. Boole koog reenu guy si digg bi, du xam nga guy. Waaw, guy moom ñëpp xam na mbiri rab la. Voilà, reenu guy ngay jël def fii, aw ko di ko takk. Cuuraay bi da nga koy sura juróom-ñaari fan. Lii boo ko sangoo sam xel day génn si masturbation. Waaw, lii moom lu wér la, nit ñaa ngi koy def di si gis ay résultats. Waaw, incha Allah.
Ay co numéro téléphone Serigne Bassirou Ahmadou mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp ku ko gis rek mën nga ko cee woo, ndax jàmbaar la te borom xam-xam la. Sëñ Bassirou, mbirum néew kattan, Yàlla suñu borom dégg naa may na la ci bu baax a baax a baax a baax, ba yaa ngi ciy faj nag ay kilifa.
Waaw, néew kàttan moom surtout awra bi nga xam ni dafa dellu. Am na góor ñoo xam seen awra tuuti la. Waaw, tuutee tuuti la, matul sax 5 centimètres. Si ñooñ laa gën a aay. Awra bu tuuti nii. Ñooñ laa gën a aay. Sunguf bi ngay gis ni mu ndawee noonu.
Waaw.
Noonu la seere, noonu la efficace. Maanaam awra bu toll nii, ah, nga naan ko ñëw booy seeg sa soxna, awra bi day génn. Day génn ba pare ubbeeku.
Allahu akbar.
Am jëmm.
Sidit gee percé génn.
Waaw, sidit bi maanaam xam nga nit ki bu nekkee di def ni di fo.
Waaw.
Di fo bu yàggee. Sidit bi day dee. Ndax xam nga awra da ngay gis siditu kaw côté yi ak fii. Sidit bi day dee wala bii dee. Bu dee nag, bu jógee nii rek day wàcc. Maanaam yow bu jógee nii, boo jëbee soxna si rek bala ngaa egg mu def nii, wala boo eggee bala ngaa sëy mu wàcc. Léegi nag bu ko defee nag, léegi ñun boo ñëwee pommade bi buñ la ko boolelee ñaari buñ la ko joxee, ah, pommade bi ngay diw si awra bi, moom mooy defaraat sidit yi. Garab gi soo ko naanee.
Waaw.
2 waxtu laa la may, 2 waxtu. Mu ni dang da ngay mën a sëy bët une heure de temps bu la neexee. Waaw, sa naturel la, garab yi ngay gis naturel la, ay mboq ak ay mbir lañ ko defaree. Amul benn comprimé wala dara luy rey nit. Waaw, maanaam garab gu baax, garab wolof gu baax, ah. Man nga ko naan tëdd si lal bee, sa dara du jóg. Mais xam nga fan lay jógee?
Boo ñëwee ba jege ak soxna si.
Waaw, bu action amee.
Voilà, bu action amee, loolu mooy garab bu baax. Mais képp kuy jënd garab naan rek fi nga toog awra bi ni nii ni deng, xamal ni baaxul.
Dañ ko boosté.
Voilà, dañ ko boosté. Mais garab naturel noonu lay def. Waaw.
Ah sëñ bi, pot yi lan la, pot yi def sunguf si?
Waaw, pot yi maanaam nga takk soxna, ñu may la soxna tey tey tey, xam nga faju day jafe si yow, doo mën a faju. Waaw, pot yi loolu lay jëriñ. Bu ñu la ko joxee da ngay mën a sëy tey tey tey. Mais nag soo bëggee faju tamit du wér tey tey, mais mën nga sëy say tey tey, mais soo bëggee ñu fajal la ko nag si benn weer ba jëm 2 weer. Waaw, ñun dañuy faj néew kàttan, dañ koy faj, mais si 2 weer nag. Waaw, mais nag comme ça xam nga day am ñoo xam ne dañuy jaaxle, dañ leen di may soxna ñu jaaxle ndax duñ mën a sëy si bis bi. Léegi ñun boo ñu seetsee dañ lay jox garab nga sëy si bis bi. Garab goo xam naturel la. Li ko commencé fii ba si tànk bi dara du metti. Say bët du xonk, doo miir, sa yaram du tàng.
Parce que am na garabu kàttan yoo xamante ni soo ko jëlee bala moo def effet day metti sa bopp bi lool.
Metti bopp, waaw.
Mais loolu garaaw na.
Waaw, non, boobu day rey nit.
Da koy metti trop.
Day rey nit. Xam nga boo amee cardiaque wala nga am tension, boo ko naanee mën na laa rey.
Waaw, wóorul.
Waaw, da ngay daanu dee. Moo tax ñu suñ garab naturel la, naturel lañ koy defar incha Allah.
Mais sëñ Bassirou, tey cat, bëggoon naa nga ñëw ci cat, lan moo ci gën a gaaw pour dindi ko cat?
Cat sempi rek, dañ koy dindi rek. Waaw, sempi sànni fële. Kooku incha Allah kuñ si seet si, maanaam xam nga pour lim lépp day jafe. Waaw, day jafe, mais maanaam cat moom seppi sànni ak bi nga xam ni bu ko fàtte bii.
Waaw, jël ko.
Xam nga am na célibataire yoo xam ni mënuñu am soxna. Fu ñu ñaani soxna ñu dàq leen. Foo dem kenn du la bëgg. Wala bu ñu la bëggee ba si yàgg bi ñu dàq la. Bii moom moo si ay. Bu ñu la ko joxee nga sangu si 7 fan toog bul wuti kenn. Waaye da ngay gis rek ku feeñ rek xamal ni moom la.
Soxna.
Soxna bu feeñu, ku la feeñu rek waxal. Waxal, xamal ni moom la. Waaw, bii moom loolu lay jëriñ. Waaw, góor ñooñu lay jëriñ incha Allah. Waaw.
Ay ci jëlee numéro téléphone Serigne Bassirou Diagne, Serigne Bassirou Ahmadou mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Ba tey ci cadre xëccoo, bëgg naa ngi dugg ci secret xëccoo.
Xëccoo.
Xëccoo bëri na, xëccoo soxna, ba tey xëccoo entreprise, xëccoo ay mbir. Xëccoo bokk na ci sax nga dugal kayit, nit dugal kayit, képp la wërsëg kayitam njëkk a génn.
Waaw, yëpp ñun dañ koy liggéey. Maanaam ñun bu dee kuy xëccoo, soit ngay xëccoo ministre wala ngay xëccoo place, kooku ñun dañ lay laaj bant bi nga xam ni moom lañ natte ab néew. Bant bi moom lañ lay laaj. Soo ñu ko joxee, buñ ko defaree awee ko deru xojog, du xam nga xojog. Voilà, buñ la ko joxee ak lépp loo mën di xëccoo yow yaay gañe. Mais nag ñu bari leen koy laaj ñu ni mënuñu ko am. Xam nga yombatul léegi, yombatul ndax léegi maanaam nit ñi bàyyi ñi koy def léegi duñ ko natte. Waaw, loolu il faut nga am xaalis mën a wut ku la ko defal pour nga mën ko am. Mais ñun moom si loolu lañ koy liggéey, deru xojog. Waaw, si lañ koy liggéey incha Allah.
Ci koy liggéey. Ay ci numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ bi, nit ku bëgg kaaraange bañ ko ko liggéey ba jàpp ko, ndax jamono jii da ngay dox ñu lay liggéey di yàq sa vie.
Waaw, ba léegi ñun buñ seetsee rek, buñ seetsee incha Allah ñoo si ay kaaraange. Waaw, kaaraange, xam nga bii nii bu ko fàtte.
Waaw.
Kaaraange la bii.
Waaw.
Kaaraange bii kaaraange la, doo dugg kaso.
Waaw.
Bayre lépp a si ànd bii ma lay woon lépp a si ànd. Waaw, ndomba gi lépp a si ànd. Na jël ndomba gi rek day na sëkk. Waaw. Li ma bëgg a jeexale.
Waaw.
Waaw, dama bëgg a jeexale leeral maanaam nit ñi lan mooy néew kàttan ak lan mooy gaaw a egg. Yooyu laa bëgg a jeexale. Waaw, voilà. Xam nga léegi am na ñoo xam ne xamuñu néew kàttan. Maanaam éjaculation précoce. Maanaam mooy gaaw a egg. Nit ki dafa war a sëy 10 minutes wala 15 minutes wala 20 minutes. Nit ki buy sëy benn minute, ah, xam ne mi ngi bëgg a néew kàttan. Loolu mooy gaaw a egg. Néew kàttan mooy awra buy jóg nii. Boo jubee soxna awra bi def nii, loolu mooy néew kàttan. Waaw, daal di sëgg. Lan mooy tële? Tële mooy awra bu def nii chaque jour du jóg. Kooku moom du jóg. Loolu mooy tële. Mais nag boo ko judduwaale wut, am nañ garab goo xam ne ñoom mën nañ laa sëyloo. Si bis mën nañ laa sëyloo, mais nag mënuñu ko faj ci bis bi. Maanaam ñun am nañ garab boo xam dañ la ko jox ku muy mel ni nga am portable, batterie bi dee nga war ko déclencher. Waaw, dañ lay jox garab bi Bu déclenché ba pare, mën na laa faj incha Allah, mais nag yombut. Waaw, yombut incha Allah.
Ay ci kon mbokk yi, waxtaan te am na njariñ, mais bala ñoo tàggatoo, bëgg naa nga ñëw ci li xew ci Sénégal léegi. Politique bi bëri na te kenn xamul kan ngay àndal, ndax koo wóolu ba dénk ko réew mi rek mu war la wan la tànk gannaaw. Tey kan nga jàpp ne bu ñu ko dénkee réew mi mën naa yeggale Sénégal, yóbbu ko foo xamante ni ñëpp danañ ci gis seen bopp?
Waaw, tey daal man su ma ki jeexalee, man ki ma gis Sonko laa gis. Waaw, su Macky jeexalee moom, ñi ma gis mooy Sonko.
Karim Wade dégg naa mi ngi ñëw de.
Non, Karim Wade gisuma ko nag vraiment, ndax koo xam ne moom WhatsApp nga, man vraiment gisuma Karim Wade quoi.
Lu tax nga ne Karim WhatsApp la?
Président WhatsApp déet, mais yow xamoo fit, fit mooy may nit dara. Sonko lu ko may li nga yaakaar?
Fit ak xaru.
Waaw, déet, mooy fit rek. Góor day am fit. Sonko daal moom laa gis man président. Waaw, lu leer naaj moom laa gis quoi. À part Macky moom laa gis.
Looy tàggatoo?
Waaw, may tàggatoo di leen gërëm, di gërëm Sénégal yëpp, di ñaanalaat sama xarit bi muy sëñ Abdou Karim, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak mboolem jullit. Jërëjëf.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen ki nga xamante ni mooy sëñ Bassirou Ahmadou, wax ju am solo ji mu wax, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, muy kilifa di jàmbaar di borom xam-xam, Yàlla may ko ci wàllum faj rab, waaye mbirum li nga xamante ni mooy kattan tamit Yàlla may ko ci ak yokk awra. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.